Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fidèle ami internet yi ñuy bàyyi xel, tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Pikine, particulièrement ko ñu Mame Ndiaye Savon. Ku ñu toogal ñi nag di xarit doomu ndey Mame Ndiaye Savon. Démb la tey soog a ñëw, muy Fanta Mbuub. Ñoom ñaar ñu nekk ay jàmbaar fàq këdd, wax dëgg fa neex Yàlla. Tey nag doon bésu Kazu Rajab, Fanta ñëw dooleel xaritam ki nga xam ne mooy Maam. Fanta, maa ngi lay ziar, sama xarit, sama mbokk, sama lépp.
Sama deret kay ngay wax.
Sama deret, waaw.
Maa ngi lay fay.
Si jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm, waa.
Macha Allah, tey doon bésu mbégte, ku wax Maam wax Fanta, yéen ñaar wax dëgg yàgg ngeen. Tey rek cinquième édition Kazu Rajab bu Maam, yow tamit nga ñëw indi sa doole, indi sa lépp pour jàppale sa xarit.
Billaay, waaw, loolu dama ciy kontaan sama ko laajee, ndax Maam Ndiaye, Maam Ndiaye Sëriñ Fallou la. Bu wootee tubaarikàlla, nee naa nit ñëpp nañ ci jàpp dooleel ko, ndax nee naa la ba mu koy mën mburu ak chocolat la doon def. Ba tey Yàlla teral ko, mu gëlëm yi taxaw, nag yi taxaw, kon loolu sant Yàlla la.
Macha Allah, loolu sant Yàlla, ndax lu baax boo koy def saa su nekk day am doole. Gis nañ Maam digganteem ak Serigne Fallou, gis nañ Maam digganteem ak yoonu murit.
Waaw, loolu Maam moom Sëñ Fallou rek la bëgg, ndax Sëñ Fallou moo ko teral, moo ko jàppale. Ndax li ma lay wax naan maa ngi Maam dañoo yàgg. Jour ba mu nekkee néegam toog Sëñ Fallou di ñee Sëñ Fallou ci miir bi, boobu man ak moom ñi nga ànd.
Dafa toog néegam gis Sëñ Fallou ci miir.
Sëñ Fallou ci miir bi. Boobu Maam sax mi ngi tëdd ci matelas bu jeex tàq, ndeysaan. Waaye nga xam ne loolu yëpp Yàlla la, dañ koy sante Yàlla rek.
Ndeysaan, ndeysaan. Sa digganteeg Maam, kan mooy Maam? Ndax gis nañ Maam sax yow boo jàppee dara bu la ñaanee nga bàyyi.
Maam moom sama xarit la, ndax nee naa la ba ñuy ànd boobu dara amul woon. Bu jàppee dara su ma ko ñaanee day bàyyi, ma ne su ma jàppee dara su ma ko ñaanee damay bàyyi. Ànd bee sincère.
Macha Allah. Fanta, ngeen nekk ci milieu bu bëri coow ci wàllum liggéey, ci wàllum showbiz, waaye saa su nekk nit ñi di dal seen kaw, yow ñëpp xàmmee ne ci natt yi ngay def, waaye souvent critique yi ñuy sànni sa kaw, nan la lay def?
Li may wax chaque jour rek laa lay waxaat. Nee naa la boo jiitoo pare pour dégg lépp. Man dama ta pare pour taxaw pour dégg lépp, ndax nee naa la nit ñi bàyyiwuñ kenn, waaye nit ñi bu ñuy wax yow del def lu jub rek te dem.
Macha Allah, tey bésu Kazu Rajab, Maam organisé bés bu màgg, seen sœur tamit, seen xarit Mami Kobara organisé bés bu màgg, yéen ñëpp ngeen doonoon jàmm. Ndax jotul diggante boobu tamit ngeen dox si jàmm, yéen ñëpp ngeen doon benn?
Waaw, loolu après ñun Kazu Rajab bi moo ñu ñor mu Maam instant yi. Waaw, loolu après nañ ci wax.
Macha Allah, duñu tàggu toog yow te duñu waxtaanee ci kaw Fallou Fall, ndax jigéen nga, yaay nga, waaye mag nga tamit, rakk nga. Yéen tamit gis nañ ni ngeen ko taxawee. Fallou, gis ngeen caabi da ko féetee ginnaaw, ginnaaw ay tuuma yu ñu teg ci kawam. Naka ngeen gisee loolu?
Non, dañ koy ñaanal rek, ndax lii dafa métti. Fallou moo def wala deful, loolu Yàlla moo xam, waaye métti na. Ku ñu tëj 5 ans ba doole ko 10 ans, loolu dafa métti. Dañ koy ñaanal ci Kazu Rajab bi mu feeñee, Yàlla na génn ci barke Seydina Mohamed.
Incha Allah, incha Allah. Ginnaaw loolu, Fanta ci déco yi, Fanta ci natt yi, gars yi ne nañ natt 80 millions yi ngay woote ay dóor la.
Non, du ay dóor la.
Tegal nga ma xaalis.
Waaw, mi ngi noonu, yaa fekke, yaa génne woon valise bi ay millions. Bu nekkee naxee mbaay du yàggee nii nag. Xale yi bu ñuy wax day bàyyi ñu jëf. Natt yi nee naa la bu jubee ta leer te wóor, man mi toog la wax bal tàkkul fi ta jugul. Sama audio génnul, kenn partagé wu ma. Maay tegg, maay joxe. Jeex na.
Kon yaa fi ne.
Maa fi ne. Na xale yi nangu.
Xale yi nangu, waaw.
Kontaan naa.
Li nga xam ne moo di Kazu Rajab, Mame Ndiaye Savon fekk si ki nga xam ne mooy Koumba Dia, mu nekk sœur am, nekk pour ku ñuy présenté. Sans plus tard dama koy bàyyi mu nuyu rek, bu ko defee ñu daan koy laaj quelques questions. Koumba, noo def?
Maa ngi fi bu baax a baax ci loolu. Ça va.
Tey ñu laa lay gis ci bésu Maam bi, muy sa mag. Ana yan seede nga ci wax ci bés bi ak li nga yëg?
Waaw, bés bi moom bés bu rafet la, ñoo ngi koy ñaan chaque at mu yokk ba yëg ko. Lu mu bëgg ci xolam moo ko xam, Yàlla na ko Sëñ Fallou taxaw chaque jour.
Tey mu daal di def li nga xam moo di Kazu Rajab, Pikine ñëpp daal koy wuyu si, mu nekk fierté famille bi, ndax boo xoolee tey bâcham bi, macha Allah, bi nga ñëwee tamit yaa ngi ko wax sa biir wax, nee nga sa mag la, sa lépp la. Diggante bi tey boo ñu doon wax ak moom, sa diggante ak moom, lan nga ñuy wax, ban façon mag?
Waaw, sama diggante ak moom neex rek, mag bu ñëpp bëgg, mu nekk seen mag, mu nekk mag bu baax, mag bu ñu toppatoo. Loolu dong laa am ci lu may wax. Bisam bi nag maa ngi koy rafetlu, Yàlla na yokk ba yëg ko, lépp lu mu bëgg ci mbébétam Yàlla na ko Yàlla may si darajay Sëñ Fallou Mbacke moom yaakaar. Yàlla mu gis dara loo ragal.
Ñu daal gis tamit tout récemment mu daal lay offrir li nga xam moo di oto mu sa jour anniversaire. Bi nga gisee oto bi tamit, ban yëg-yëg nga am, ndax nekkoon nga loo xaar ci moom?
Waaw, loolu yëg-yëg la si diggante mag ak rakk la, loolu lu rafet la. Kenn ku nekk ñaan na, man tey ñaan naa Yàlla lu ma defal, ma ñaan Yàlla ba di ko fay, loolu rek la.
Kon oto bi daal bi ko gisee dooni woon gulet ci moom?
Déedéet, loolu du gulet, ndax parce que ñoo bokk ndey ak baay, ñaa ñu bokk ndey ak baay moom chaque jour dañuy jàppalante.
Est-ce que nekk ak Maam tamit facile na, parce que parfois mu humilier nit ba ci biir live?
Loolu aw ma lu ma ciy wax, lii dong laa leen mënoon a wax. Sant naa leen, gërëm naa leen, merci beaucoup.
Mais war nga ci wax nag Kumba, wax dëgg fa neex, parce que des fois tamit mu yedd nit en direct.
Loolu aw ma lu ma ciy wax fa dëgg Yàlla.
Tey lan la ñu xaar ci bisu Mame Ndiaye Savon bi?
Bés bu rafet la, kontaan nañ ci torop te Yàlla na réussir, jàll ci jàmm ak salaam.
Ok, merci beaucoup.
Merci waay.
Doom ju baax mooy yaay ju baax ay jur doom ju baax. Ndeye Ndiaye, Mame Ndiaye Savon, sa yaay ngi nii. Li mu liggéeyoon fayeeku ko. Lu mu sonn ci kër baay fayeeku ko. Lu mu sonn ci sëy fayeeku ko. Li mu sonn ci am doom Yaay doom ju baax.
fayeeku ko. Yaay doom ju baax.
Yaa bëgg sa yaay.
Bëgg sa ndey.
Bëgg sa ndey.
Bëgg sa baay.
Bëgg say waa kër ndey. Bëgg say waa kër baay. Bëgg Sëñ Fallu. Mais ku sopp Mame Ndiaye sa loxo ca kaw. Ku sopp Mame Ndiaye sa loxo ca kaw. Jug leen taxaw. Yaay da ko ñaanal. Waaye jug leen taxaw waay.
Jug leen taxaw waay.
Waaye ku sopp Mame Ndiaye jugal taxaw.
Mame Ndiaye waay.
Dama ni bu ñu kenn jaaxal.
Bu kenn jaaxal.
Bu ñu kenn rey.
Yaay ju baax.
Yaay ju baax.
Mooy jur Jug leen waay.
Mooy jur doom ju baax. Àndal sa yaay ñëw. Ñëw leen.
Waay ñëw leen.
Ñëw leen, ñëw leen.
Ñëw leen.
Mame Ndiaye ñëwal.
Ñëw leen.
Lii dafa rafet. Sa yaay dañ ko war a xam.
Yaay ju baax.
Dama ni kii moo la ñaanal.
Dama ni Moo la ñaanal.
Mooy sa gàllaaj.
Dëgg la.
Dama ni ku jëm ci yow loxoom tam.
Dama ni Dëgg la.
Ku la xool bu bon bu tam bon. Ku nekk nga bu bon ndax ki la ñaanal.
Ko jàkk waay.
Mais Mame Ndiaye, sa yaay ji jaaraama.
Dëgg la.
Man moom lay sagal. Ndax xam nga ma koy sagal. Dégg na lu ne ci sëy. Dégg na lu ne sa diggante. Waaye nag dañu xam ni da ngay dem. Sëñ Fallou la teg loxo. Sëñ Fallou ku mu teg loxo da ngay dem. Mame Ndiaye ca kanam, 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 ca kanam.
Ah Issa, lii ñu def riis na. Fa tubaarakallaahu na ñëpp toog nag.
Loolu mu wax dëgg la.
Léegi nag yaakaar naa ni fa tubaarakallaahu.
Seen mbooloo ma xam nanu la, seen mbooloo ma xam nanu la. Baytil wilaayati, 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 baytil wilaayati. Cheikh Fallou yaa man, Cheikh Fallou yaa xam, Cheikh Fallou yaa am teraanga, galas bay mbee yaa man sëriñ koo jàpp boo ko jàppee koo xool xam ne Sëñ Fallou ko jàpp galas bay mbee. Baye Issa, jërëjëf. Maa ngi jéglu bu baax sama Mame Ndiaye, jërëjëf. Def nga lu rëy, def nga lu rëy.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.